Ñu dem Louga loo.
Waaw, tey moom dañuy dem Louga loo moom.
Ayca.
Waaw, tey téléspectateurs yi nga xam ne ñoom ñu ngi ñuy seetaan, tey dañu fas yéene dem Louga loo, dem seeti ki nga xam ne mooy Baye Djily Mbaye. Djily Mbaye opérateur économique, Djily Mbaye bâtisseur, Djily Mbaye ki nga doon ki nga xam ne tey ci macha Allah def na ay jaloore ci li nga xam ne mooy réew, mais nag fee ca Louga, parce que nit balaa ngay laax jaay faw nga laax lekk ba pare, ndax fi nga xam ne fa la dëkk mooy Louga, gërëm nañ ko ci lam fa jot a def, lu ci mel ne hôpital, tabax na fa hôpital, defar na fa ay jàkka, tabax na fa lycée, te lycée c'était mu doon li nga xam ne tey ji milieu boo xam ne la fa ngay sàkkoo xam-xam. Donc mu investir ci li nga xam ne mooy dëkkam, mais nag particulièrement suñu réew mu nekk Sénégal. Au niveau tamit international, def na fa ay duo yi nga xam ne tey ay ñeneen ñi nga xam ne tey jii bokk nag ñoom domaine ci wàllum entrepreneuriat. Mais nag su élément bi baaxee au niveau de la région, ñu xool ko te ñëwaat.
Tey ñu fas yéene waxtaane jëmm ji di El Hadji Djily Mbaye, nekkoon multimilliardaire bi marqué Sénégal ci année 1970 jàpp 90. Waxtaan ci moom nara nekk lu complexe, ndax dafa nekkoon nit koo xamante ni da daan yëngu ci lu bari. Ñu nara waxtaane El Hadji Djily Mbaye en tant que homme d'affaires bi, opérateur économique bi, diplomate, bénévole, visionnaire bi ak kilifa diine bi. El Hadji Djily Mbaye mi ngi gane àdduna ca Louga en 1926. Way juróom bu góor di Maam Cheikh Mbaye, ñu gën koo xam ci Ahmadou Sakhir, way juróom bu jigéen di Soxna Xari Touré. El Hadji Djily Mbaye nekk rakk ci Serigne Sam Mbaye. El Hadji Djily Mbaye daaray Kokki la jànge ba mokkal Alxuraan, moom ak magam Serigne Sam Mbaye bokk ci première génération bu daara Kokki. Ginnaaw loolu moom nag soriwutoon lool ci njàng xam-xam bi comme magam Serigne Sam Mbaye. Ñàkk sori ci njàng xam-xam mi du ne xamu ci lu bari, dafa fekk ni ab njàng mi ñuy xaar ci doomu soxna ak waliyu bu toll ni Maam Cheikh Mbaye bëggoon lool xam-xam, El Hadji Djily Mbaye matalewul loolu lépp. Waaye ku neexoon xel la. Même Serigne Sam Mbaye daan na wax naan su El Hadji Djily Mbaye continuer woon njàngam konoon ñu fàtte ko moom Serigne Sam Mbaye. Jot naa liggéey liggéey yu bari, liggéey yu ci mel ni liggéeyu baana baana, def na tamit transport, mujj ci commerce ci dëkk yi di Fatick, Diourbel ak Mbacké ak Kaolack. Ca Kaolack la ay mbiram commencé di dox bu baax. Commerce boobu mujj ubbil ko ay buntu yu bari ba mu mujj génn dem bitim réew. Réew mi mu njëkk a dem di Guinée. Ci réewum Guinée nag commerce bi commencé di dëgër, di metti lool, ba sax El Hadji Djily Mbaye bàyyi woon commerce ci diiru 3 ans ci atum 1950 yi jàpp 60. Ci nettali ne nañ ci 3 ans yi mu toog deful commerce, Baye Djily da doon dugg xalwa di julli ak sabal sunu boroom ci guddi gi, journée bi mu yendoo ko nelaw, ba sax ay xaritam yu bari yaakaar ni àndul ak xelam. Ci diiru 3 at yooyu ne nañ El Hadji Djily Mbaye jot naa jàng lu tolloog 1500 kaamilu Alxuraan. Ba mu ca jógee ci la ay buntam yépp ubbeeku. Ci nettali audience bi mu njëkk am ak Houphouët-Boigny, li mu sàkk woon ci moom mooy mu lebal ko lu toll ci 1 million pour mu liggéey. Ginnaaw loolu Baye Djily dem liggéey, ñëwaat delloo ko li mu ko lebaloon ba pare tegal ko ci 50 000, ndax alal bi mu ko abaloon da caa liggéey ba am ci bénéfice. Honnêteté boobu yéemoon Houphouët-Boigny ba mu yëkkati maletu 50 millions ci yooyu jamono bëgg ko may. El Hadji Djily Mbaye bañ ni du ko laal, waaye ci am tegginam mu jël ci benn billet 10 000 francs kepp, xamal ko ni li ko yëkkati woon mooy tout simplement ku ko jàppale mu liggéey.
Ayca Bourgeois.
Waaw, comme ni ñu ko gisee noonu ci élément bi, mu nekkoon suñu papa, suñu wasila.
Suñu sëriñ mu nekk El Hadji Djily Mbaye bu Louga. Moom nag nekk na ki nga xam ne ku Yàlla baaxal moomoo, ndaxte Yàlla suñu Borom dénkoon na ko alal, mais alal gi mu ko dénkoon nag defu ko woon ci dara loo xam ne tey ji lu neexul Yàlla la suñu Borom. Ndax soo xoolee, dugg na ci li nga xam ne domaine économiquement, mais ci développement wu réew mi. Soo xoolee tamit, dimbali na ay ndaw yu bari ngir ñu mën a tekki dara ci réew mi. Soo xoolee li nga xam ne tey ji tabax na ko ay juma, tabax na fi tamit ay hôpital, tax ndaxte wér rek la ñu war a ñaan Yàlla suñu Borom. Donc su la Yàlla dimbalee nga am ay icône wala ay mag ñoo xam ne tey jii Yàlla leen dénk xaalis, ñu am fu ñu ko dugal. Donc ñooñu da nga leen di sant bu baax a baax a baax, di leen ñaanal ñoom it fu ñu tëdd Yàlla suñu Borom jéggal leen seeni bàkkaar te tas ñu ñoom si seen yërmande, ndaxte nekkoon nañ ñi nga xam ne tey jii ay icône la ñu woon. Ce sont des grands grands hommes, nekkoon ñi nga xam ne tey jii tout le temps dañ doon dugg ci li nga xam ne moom moo nekk développement wu réew mi, te loolu c'est très important. Alal nag, Yàlla suñu Borom da koy dénk nit, mais suñ ko dénkee nit genre El Hadj Djily Mbaye gi war na mën a jox ñëpp exemple, parce que su la Yàlla dénkee alal, war nga ko am bu baax a baax fa nga koy dugal. Donc moom kenn jéppu ko na, wax dëgg ne Yàlla na fi, ndaxte def na fi li nga xam ne suñ tuddee lépp sax, defe naa ne du xaj ci émission bi, mais nekk na li nga xam ne tey jii fierté la doomu Louga la, fierté la doomu sénégalais, fierté la aussi tamit ñi nga xam ne tey jii ñoom la Yàlla dénk alal, ñu xam bu baax a baax fan nag naka la ñuy def ngir dimbale doomu aadama. C'est nekkoon na li nga xam ne tamit c'est très important, moom El Hadj Baye Djily Mbaye.
Aïcha, am na solo Bourgeois. Maa ngi koy wax sànq, palais baa ngi Mbour. Boo demee ma nga Louga, du moins boo demee Louga, je pense que booy romb ci palais bi rek dañ lay wax ni fii mooy palais Baye Djily Mbaye bi. Vraiment loolu ku liggéeyalul réewam wala ku liggéeyalul dëkkam mënu koo am. Et ba tey il fait partie des hommes référents yi nga xamante ni liggéey rek la ñu xamoon et que liggéey rek lañ doon def, à l'image de El Hadj Ndiouga Kébé, à l'image de moom suñu maam Baye Djily Mbaye ak ñeneen ak ñeneen ñoo xamante ni xëy na suñuy lim lim bi du juum. Dëkk boo fa dëkkee, fexeel ba liggéey fa loo xamante ni boo dëddoo ñuy wéyandi di la fàttaliku. Loolu rek moo am solo ci dundinu doomu aadama. Am na solo et à chaque fois nii nga koy defee, Bourgeois, saa yu ñëwee daal di indil benn icône boo xamante ni dina servir de référence ñi nga xamante ni ñoom ñoo ñuy seetaan wala ñi bëgg a mel ni ñoom te xamuñu fu ñu jaar, Mouhamed.
Aïcha, bi ngi noonu, li nga andi tey am na solo. Xam naa waa Louga kontaan nañu bu baax a baax ci icône bi nga xamee ni andil nga leen ko tey, parce que def na lu ne Louga. Bu ñuy wax Alaaji Djily Mbaye, xel day dem ci social. Bu ñuy wax Alaaji Djily Mbaye, xel day dem ci humanisme. Donc moom am na wàllu wu rëy yoo xamee ni liggéey na ko ci côté boobu ba Louga defe naa ni mythe la fa, icône la fa, monument la fa. Donc ñi ngi kontaan bu baax ci li nga andi tey et puis di nuyu suñu mbokk yi nekk Louga yëpp. Kontaan nañ ci ñoom. Aïcha, merci Bourgeois.
Merci beaucoup.
Aïcha.
Aïcha, doomam yaa ngi fi baax ba dee nag, Mouhamed, vraiment def lu baax.
Dëgg la de.
Wàcc ñu benn yoon yoon wa seen papa yéegoon. Ñu ngi leen di nuyu ñoom ñëpp, donte kon xamuñu leen sax.
Dëgg la. Sophie Mbaye la ñuy jooy, moom dafa teel a réer. Sophie mu Serigne Sam Mbaye. Moom teel a réer dong.